Ak tension sociale bi nga xam ne nemmeeku aussi si landerneau politique bi. Honorable, ñu waxtaan léegi, dugg si par rapport ak procès yi nga xam ne mu ngi annoncé. Gis ngeen procès bi nga xam ne fas yéene na dox si diggante kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak le ministre du Tourisme Mame Mbaye Niang. Moom rek nga xam ne dafa jàpp ne Ousmane Sonko daf ko diffamé si wàllum rapport bi nga xam ne dafay wax ne IGE moo ko épinglé. Finalement Ousmane Sonko mu ngi xam ne IGF la doon wax, lapsus la defoon. Dem na sax si conférence keroog muy wax ne boobule information daf ko lire rek si net bi comme tout citoyen. Honorable, yaa ngi reede.
Oui, franchement, bi ma dégg wax loolu dama rus quoi.
Ah, pourquoi nga rus, honorable?
Yow dégg seetaan noo ko mu naan ñun dañoo yor document yow la dalee doon xam beneen bis. Bu demee tribunal ñu condamné, xam nga lu tax?
Ah oui.
Xam nga diffamation, bu fekkee da ngaa diffamer nit, pour nga li nga wax dëgg la, 21 jours avant jugement bi nga war a jox document bi tribunal. Autrement dit, bu fekkee daa yor document authentique bu baax, le 5, le 4 ou le 5 janvier la ko war na yóbbu tribunal. Malheureusement, pour le moment yóbboogu fa dara. Ça veut dire quoi? Le bis bu demee le 2, tribunal du def lu dul condamné ko.
Condamné ko, ça veut dire?
Ah, ça veut dire il peut écoper de 2 mois, de 3 mois, il peut écoper même de 6 mois. C'est-à-dire mën nañ ko condamné condamnation boo xam ne du bokk ci élection. Te loolu moo ko teg boppam. Yow, c'est-à-dire naka nga mën a nekk kilifa di wax loo xamul dara, naan yor naa document yi, ñun yor nañ lu ne, te yoroo dara, ñu wax ñu porté la plainte, nga naan diffamation amu fi parce que ci internet laa ko liire. Loolu mooy diffamation. Liire ci internet jiiñ ko nit, loolu mooy diffamation. Je crois qu'il risque d'être condamné parce que un délai bi nga xam ne moom lañ ko imparti pour mu war a déposer moom rapport bi mu ne moom la yor, délai bi jàll na, mënatul déposer. Daa demee tribunal duñ ko sax xool. Bi des mooy li mu wax Mame Mbaye, ñeneen ñi ko waxoon Mame Mbaye, tribunal condamné la leen. Mais loolu kon en gros li ko dal moo ko nar a teg bopp.
Mais
loolu dara tax lu bari wax ak bëgg a wane ne jàmbaar la. Jàmbaar kenn du ko wax, dañ koy doon. Bokk na ci njàmbaar nag di wax dëgg. Loolu nag Sonko daf koo mënut.
Mais ñeneen ñi, est-ce que Mame Mbaye, Sonko mi nga xam ne mun nañu wax ne léegi, honorable, bokk na ci force yi nga xam ne peut-être moo tax sax fu mu toll nii la situation du pays xasa xaw a am li nga xam ne moo nekk ay tension, procès Mame Mbaye Niang bi biñ ko condamné comme ni ñu koy waxee ba xañ ko yile élection, yaakaaroo mu indi fi benn tension bu doy
Non, waru fi indi, parce que li ko dal moom moo waxal, moo fekk doomi jàmbur ju am ndey ak baay dëkk ci réew mi, mu jiñ ko tooxi doona, lam doon wax dara du ci dëgg. Yow da ngaa yaakaar ne moom moo gën Mame Mbaye ba bu xasee Mame Mbaye, Mame Mbaye amul droit dem tribunal. Il y aura procès effectivement pour
Mais il y a une communication derrière ce procès.
Ban communication? Non, boobu moom ñaar sax ñoom liñ ci wax bëriwul, daa mel dañ ko fàtte, alors que boobu moo gën a dangereux sax bu Adji Sarr bi ci pour avenir politique.
Ah oui, pourquoi?
Ah oui, mais bu ñu ko condamné à une peine de 6 mois, dootu bokk ci élection yi.
Finalement sénégalais yi nga xam ne lu ëpp ci sénégalais yi nga xam ne mun nañoo wax ne dañoo ñàkk a wóolu justice bi, bu ñu demee ba
Non, ki ñu war a wóolu di ko mooy Ousmane Sonko, parce que moo wax lu dul dëgg. Ki wax lu dul dëgg kooku moom lañu war a wóolu. Ousmane Sonko moo wax lu dul dëgg ne am na rapport IGE, waxul dëgg. Mu dem damaa juum, rapport IGF laa wax. Rapport bi amul, ça n'existe pas. Rapport IGF, rapport IGF buy wax dara Mame Mbaye amul.
Mais comment ça, rapport bi existe na wala dañ koo signé wul wala qu'est-ce qui s'est passé derrière?
Rapport mooy lu ñu signé.
Ah.
Rapport dañ koy signé, numéroté ko, daté ko, yooyu mooy rapport. Wala li des yëpp du dara.
Donc
Jàpp yow soo jotoon lettre ñu di la saaga, te ki ko lettre bi turu ki ko bind newu ci, signé wuñ ko, date newu ci, ndax da nga jàpp kan nga naan moo la saaga? Rapport bi amul. Moo tax ñi yóbboon tribunal, ña ma ba yóbboon tribunal, saa suñ demee dañ naan leen rapport bi amul, condamné leen. Loola lañ koy def moom itam.
Donc pour Sénégalais yi mën a comprendre, rapport boo xam ne signé wuñ ko amul benn valeur juridique.
Mais bien sûr, mu ngi mel ni un article de presse rek sans signature. Amul benn valeur, amul benn Ah non, non, ce qui condamne Sonko.
Donc c'est ce qui sauve Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye rien ne le sauve parce que deful dara. À la limite li ñu koy wax sax def waxu ko, defu ko. Ce qui enfonce Sonko, c'est-à-dire que Sonko bu ñu ko naree condamné, aw làmmiñam rëy moo ko teg. Xam nga kilifa day natt li muy wax. Malheureusement nag loolu moom daf koy yomb, day yomb, dafa gaaw a bàkku trop di wan nit ñi ne man xam naa, j'ai tous les dossiers, alors qu'en fait le fait que mu ne ci internet la ko gisee pour qu'il n'avait rien. Lam doon yor naa document yi, waxul dëgg. Ndax li nekk ci internet bi moom du lu mu yor. Kon ñi wóolu ku du ab ku du waxkatu dëgg ñu am problème.
Mais ñu des ba tey si procès yi, honorable, gis neen procès yi ak communication yi nga xam ne am na autour de ces procès yi nga xam ne mun nañu wax ne la personne concernée moo nekk le leader de PASTEF, Ousmane Sonko. Déjà son procès avec Adji Sarr annoncé neen ko. Gis neen sortie bi nga xam ne le procureur, l'ex-procureur de la République def na ko, Bassirou Gueye. Ñu bëri jàpp ne carrément dafa rek violer li nga xam ne moo nekk loi yi. En tant que ancien magistrat koo xam ne moom leen dénkoon bile dossier, est-ce que war na artu si bile si boobu les procès kii, honorable?
Écoutez, sëñ Bassirou Gueye, li déclaration bi, c'est une conséquence. Wax naa la ba tey ne Sénégalais nag ñoom dañuy fekk wati su jaan ñu di ci dóor bàyyi jaan.
Comment une conséquence?
Je vais te le dire.
Allez-y, honorable.
Pendant 2 ans, bu Yàlla sàkk, Ousmane Sonko teg ci deru Bassirou Gueye bi lu bon, di dugal ni ci complot ba mujj mun dooleel ko ne ko da ngaa falsifier ay procès verbal, muy accusation bu garaaw te dara du ci dëgg. Xanaa Bassirou Gueye am na sañ-sañu nag ne lim ma doon jiiñ depuis 2 ans dara du ci dëgg, parce que dara du ci dëgg googu, xam nga la jariñ mooy nit ñi gëm ne Ousmane Sonko li mu doon ko complot dëgg la.
Mais devoir de réserve bi nga xam ne à chaque fois Ousmane Sonko.
Non. Xam nga devoir de réserve ni ko magistrat bi amee, ni la ko obligation Sonko am obligation de ne rien dire sur le procès.
Mais est-ce
Non.
Mais est-ce que lu Ousmane Sonko mooy le magistrat Bassirou Gueye?
Un prévenu, c'est-à-dire le secret de l'instruction. Moom waru ko sax wax. Moom sax waru ko wax. Or li am solo mooy moom li mu doon wax ne sëñ Bassirou Gueye daa falsifié document yi, sëñ Bassirou Gueye daa bokk ci complot bi, dara du ci dëgg. Kenn comploté wu ko, kenn Bassirou Gueye falsifié wul dara. Loolu Sénégal yi yëpp a laa xam ndax li mu doon wax dëgg wala du dëgg, parce que am na Sénégal yoo xam ne gëmoon nañu sëñ Bassirou Gueye daa def loolu, mais il est normal que moom mu weddil ko boppam. Kon encore une fois, nañu bàyyi jaan fële di dóor wati soi. Problème Sarr bu ci amee, bu ci Sonko amee problème, moo ko teg boppam, parce que wax nit ñi naan dama doon faju ji, waxul dëgg, faju yóbbu ko fa. Wax naa la ko fi, kër fii kër góor gi am na ñetti fajukaay.
Mais amutoon xaalis.
Déedéet, déglu ma wax la rek. Non, keroog booy déglu ci audio yi, jëkkër Khady Ndiaye am na benn bis mu jox Adji Sarr 50 000 francs. 50 000 francs boo ko yóbbu, am na benn fajukaay bu ñuy kinésithérapie bu nekk góor ga. Boo leen ko joxee, ñu defal la cinq séances, parce que 10 000 francs la séance la. Moom mu nekk député, bu ko doon fekkente ne moom moo ko doon def, su demee 8 000 francs lay fay, 4 000 francs des ki 2 000 francs des assemblée moo koy fay. Kon du ñàkk xaalis moo ko fa yóbbu, waxul dëgg. Du ñàkk, du faju moo ko fa yóbbu, ndax ñoom du ñu faj. Kon encore une fois, muy mbirum aw làmmiñam wu rëy moo tax mu nar a am jafe-jafe, muy mbirum Adji Sarr aussi, ñàkk a def yëfi kilifaam moo ko teg, parce que nag wala doon ne ku dem foo war sa dem bañ jiiñ la fa lu ñu la war sa jiiñ, yaa ko teg sa bopp. Su fekkoonte ne day maase wala yemoon ciy jeegam, kenn dara du ko dal, ndax demoo mu fa sa demoo fa sa jëkkër demu fa. Encore une fois, lu ko dal moo ko teg boppam ci ay waxam ak mata dem.
Mais procès bi, honorable, gis neen carrément kilifa yu bëri ñu ngi artu par rapport ak bile procès. Gis neen méga meeting bi nga xam ne Ousmane Sonko organisé woon na ko, honorable, xam naa suivre nga ko, nga gis ne marée humaine bi nga xam ne amoon na fa. Honorable, yaa ngi ree de.
Waaw, bien sûr. Ba que yow ku defu tooxi doon ñu war laa atte, nga naan damay mobiliser aw nit. Gis nga le procès du siècle, am na ñu ko tuddee procès du siècle.
Le procès du siècle ou bien le procès de tous les dangers.
Non, le projet du sexe.
Sexe.
Noonu la tudd, le projet du sexe, noonu la tudd. Et ce projet là aura lieu bis bi ko justice bëgg ne moom lay am. Kenn mënu ko te am, c'est trop tard. Xam nga nit ñi taxawaay ba ay yenn société civile ak yenn nit ñi ba nañu waroon taxaw, bu ñu ko taxawoon ca départ ba, kon lii du ak si fii. Ba muy jóg di lay naan da doon faju, bu ñu ne ko waxoo dëgg, ñooñu duñ faj. Dama amoon xaalis, ñu ne ko waxoo dëgg, Assemblée nationale mooy jël en charge député yi di leen fay 80 ba 100%. Bu ba muy bu ñu ne ko waxoon dëgg, kenn comploteur yaa ko yóbbu sa bopp. Kon yëf yi du ak si fii. Waaye ay société civile yu ragal, ay sëriñ yu ragal, ay ilimaan yu naa fekk, ay journalistes yu far, ay journalistes yu tayal, loolu moo indi problème Sénégal fii mu toll tey.
Mais honorable, xam naa dégg nga sans doute discours bi nga xam ne Ousmane Sonko keroog wax na ko si boobule ndaje nga xam ne rassemblé na, voilà, nit nekk à âge yu bëri. Mu mel ni aussi ñu bëri dañoo jàpp ne il faisait appel à l'insurrection, ba ku mel ni comme le doyen Aliou Tine di xam ne si ñu une fois ñu condamné Ousmane Sonko, dina ragal sax ñu dem.
Alioune Tine waxu naa fekk la. Et ce qu'il a dit, c'est irresponsable. C'est irresponsable ce qu'il a dit. À la limite, c'est une incitation à la violence. Problème Adji Sarr, procès bi, le projet du sexe, fokk mu am.
Fokk mu am, parce que nag Adji Sarr doomu Sénégal la kon ñun comme ñëpp. Moom nee na Ousmane Sonko moo ko violé, mais Ousmane Sonko na dem tribunal. Fekkente ne yorul dara, am nañ 14 avocats. Et man li ma gëm yi muy wax nii, Sonko il fait de la fanfaronnade, mais day dem ci tribunal. Xamul tax?
Fanfaronnade.
Rappelez-vous élection législative bi mu jubee, daf ne woon élection yi du am, wala bu amee Bennoo du ci bokk, wala seen liste bi dana bokk. Est-ce que l'élection législative am na wala amut?
Mais les deux cas de figure ne sont pas pareils.
Xaar Maguette, non, Non, daf non, li mu waxoon laa la wax. Daf ne woon élection yi bu ci Bennoo du ci bokk, seen liste bi day bokk ci élection yi wala élection du am. Bennoo bokk na ci élection yi, seen liste bi ñu génn, bi ñu invalidé woon, bokku ci élection yi, te élection yi am na. Kon waxul woon dëgg, danoon faroone rek. Dama ne amul ku Yàlla bind ku tee procès bi mën a du am. Et puis dans quel pays nous sommes? Yow nga def soo tooxi dem foo warta dem, ñu jiiñ la fa viol, nga am 14 avocat, nee na dossier bi daa widd, mais dama tribunal. Tribunal boo fa demee, buñ la joxul preuve, duñ la condamné.
Mais honorable, lenn moo ëlëm xel nit ñi par rapport ak ce procès, parce que déjà le rapport du médecin Alfousseyni Gaye mu ngi xam ne carrément il y a pas eu de viol, te ce dossier, c'est un dossier de viol.
Xam non, doucement.
Te ku mel ni Sitor Ndour aussi.
Amul rapport médical bu mën a établir viol, amul.
Mais Sitor Ndour loolu Mais Sitor Ndour loolu ko nëbbu jant bi.
Amul. Non, dama ne xaar ma wax la, rapport médical buy établir viol amul. Mais mieux, rapport boobu ñuy wax, rapport bi ñuy wax moom, rapport bi gis nañ ci maniw, ñu seet, ñu bëgg a def vérifier ci moo ko moom wala moom ko defal ko te mu ne sama xel xalaatu ko. Xam nga, en matière de viol, ñett yii dañ ko soxla bu ko tribunal amee, mooy ndax Ousmane Sonko dem na, dem xam na ki ko jiiñ wala déet. Bu njëkk dane woon xawuma ko, ndax dem na fa wala demu fa, mu ne woon musuma faa dem. Jékki-jékki bàyyi mu effacé ko, waxoon ay xaritam ne leen musuma faa dem, ba ñoom ñuy wàcc alxuraan ne musu faa dem. Mu jékki-jékki ne daanaa fa dem, daana xale bi daana ma bës. Xam nga, donc le fait que mu dem fa ba élément de boo xam ne may nga ci sukkandiku, bu fekkee da ngay topp lem bi ci des mooy ndax sëy nañ wala sëyuñu. Xale bu jigéen bi gis nañ ci awraam man yu xale bi d'accord na ci sëy boole d'accord, bu ci d'accord woon du porte plainte. Ndax maniw bu Sonko la wala déet, kooku test ADN moo ko war a mën a leeral. Mu lànk ne def par test ADN. Man di Adji Sarr, su ma porté woon plainte, ma defal ko, ma def bu ñu nee test ADN, ma ne ko def leen ci 100.
Mais s'il n'a pas confiance à la justice aussi, parce que à chaque fois dafay
Parce que wóolu naa La justice ne fait pas les tests ADN, ça c'est les médecins qui le font. Justice day demander rek ñu defal ko ko.
Mais bu jàppee ne carrément dafa nekk face à un complot, parce que à chaque
Mais complot bi waxul dëgg, day waxu naa la ba tey ne la complot bi waxul dëgg, comploté wu ko. Et puis d'ailleurs am na benn responsable bu di bokk ci Front national de résistance ci jamono jooju, ñoom ñoo ko wax ne ko mbir mi boo ci bëggee dénk, boo ci bëggee génn, dénk ko, jiñ ko Macky Sall.
Ah oui, muy kan loolu, kan la?
Ah, demal nga vérifier ji boo jógee fii. Ñoo xam ne waa FNR, Front national de résistance, ñoo toog di ko xool, ñoo ko jàmbaar, mbir mi boo ci bëggee génn, jiñ ko Macky Sall. Boo ko jiñee, politiser ko. Mu daal ne kon Macky Sall ak Bassirou Gueye, Antoine Diome ñoo ma doon complot. Ousmane Sonko mi doon wax loolu moo la gën a xam ne waxul dëgg. Même waa même ñi ma àndal ci Yewwi Askan te fekk war réunion ba, xam nañ ne waxul dëgg, ñoom ñoo ko digal. Maintenant pour seetalu deram, pour ab si ay sëyam du tas ne 14 nit, yàq ay milliards ci alalu réew mi, ça c'est inacceptable.
Mais est-ce que honorable, bu ñu xoolee aussi personnes yi nga xam ne tudd na leen par rapport à ce dossier.
Kan moo leen tudd? Ousmane Sonko.
Voilà, ñoo xam ne dem neen témoigner, même sax des vidéos, ku mel ni ko Mamour Diallo, ainsi de suite. Finalement, est-ce que ce complot aussi?
Njàpp, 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 tribunal bis bu ñu koy àtte, ay wax yooyu kenn du ko fa wax. Adji Sarr moo ko ne danga maa violé. Yor nañ bu fekk bu yorut preuve yu ko ne Ousmane Sonko moo ko violé, fa la yëf yi yem. Comme bu defoon test ADN bi te man yu mi ne ci ay awra Adji Sarr yi du bosam, fa la yëf yi doon yem. Maintenant bu ñu demee tribunal la, su ñëwul bàcc ci làmb ji ay preuve yu leer, Ousmane Sonko kenn du ko condamné, kenn du ko condamné. Kon encore une fois, moo war a bàyyi yi muy def, di fen ngir ay sëyam bañ a tas, di fen ngir ay nit ñu jàpp ni nit ku baax la di ko gëm. Loolu c'est inacceptable, bay rey ay doomu jàmbur. Te moom moo ne woon mosu faa dem, xamu ko, da daal di génn. Loo fen ba mu tàmbalee déjà war naa tax nit ñi xam ne kii am na lu lëndëm ci li muy wax, parce que barab boo daan dem te nit ñi xam ne fii bu ma fi jógee ñu ne ma ndax daa nga dem seen Sénégal set, dama naan bien sûr, dem naa fa 100 yoon. Ndax xam nga ñaax bi tey mën la gën a xam ci àdduna? Ndax xam nga tuuti? Ma ne ah kay. Ndax xam nga mbubb? Ma ne bien sûr. Ndax xam nga ñoom ñëpp, c'est comme ça.
Ay sëñ bi, yow barab boo daan dem ñu jiiñ la fa viol, nga yëg jig naan dañ ma complot, te complot bi waa Front national de résistance ñoom ñoo ko ne comme defal waxal complot soo ci bëggee génn. Kon moom mi ko doon wax xam ne waxul dëgg. Et c'est dommage, 14 nit faatu ci, ay milliards yàqu ci.
Mais honorable, bu ñu xoolee aussi, gis neen sax ay nit yuy dem mel comme le doyen Madieyna Diop, gis neen sax.
Madieyna Diop, Madieyna Mbodj.
Dem na may Madieyna.
Madieye Mbodj.
Waaw.
Oui.
Dem na sax bay comparer bi le procès ak bu Dreyfus bi, gis neen yow.
Saaga Dreyfus, il a insulté la mémoire de Dreyfus.
Pourquoi nga wax loolu, honorable?
Dreyfus était victime d'un complot d'État, notamment de l'armée française, sur fond d'antisémitisme, parce que juif la woon. Ñu jiiñ ko ne dafa doon jox ay informations secrètes à l'Allemagne, te dara du ci dëgg. Ousmane Sonko, xale bu jigéen na ko ne danga maa violé, bu ko daan bës moo ko ne danga maa violé. Comparer les deux, c'est vouloir blanchir Ousmane Sonko, mais c'est en même temps salir la mémoire de Dreyfus. Mais le problème n'est pas là. Madieye Mbodj, pour la première fois dans l'histoire du monde, un homme de gauche di jàppale nit koo xam dañ ko jiiñ viol contre une fille boo xam ne yaayam dafa faatu, bàyyi mënalu ko dara, mu ñëw Ndakaar doon jàng, doon mbindaanu, ñu dugal ko ci bés góor ba lii fekk ko ci. Parce que un homme de gauche mooy jàppale nit ñu néew doole ñi, waaye no homme de gauche buy ànd ñi am doole nekkatul homme de gauche. Il a perdu, il a oublié ses combats, lui, et c'est triste et c'est dommage.
Mais honorable, tout est contre aussi la fille. Déjà gis neen ay waxi woroo yu bëri yoo xam ne Ay Adji Sarr newoon na ni dafa ëmb.
Quelle fille, quelle fille? Njàpp. Maa ngi lay ñaanal nga gudd fan trop.
Allahumma amin.
Yàlla na nga gunge say doom bañ doon. Boo toogatee xool say doom, xool leen ne bu ma faatu woon, lii dal Adji Sarr mën na leen dal. Xale bu jigéen bu yaayam faatu, bàyyam mënalu ko dara, mu ñëw Ndakaaru di naanu, ñu dugal ko ci bési góor ba lii fekk ko ci. Xol bu dara nekk bu ne war nga ko yërëm. Néew mu nga far ak moom, mais war nga ko yërëm. Kon encore une fois, dans cette affaire bu Ousmane Sonko demul woon fa, demul woon foofee ñu doon bësloo, bàyyi fay jeegam, romb ñetti barab bu fajukaay, kër cité kër góor gi, kon kenn du ko jiiñ. Pour la première fois dans la classe politique sénégalaise, ñu jiiñ nit viol ci situation mel nii, bu mel nii, dem ci salon boo xam ne ay bigukaay la, nga naa dem fa doon faju. Xam naa Yàlla jéppi na ko.
Juste rappeler internautes yi nga xam ne ñoo topp duñu suivre, maa ngi ak honorable député Moustapha Diakhaté, ñuy waxtaan ba tey par rapport ak les sujets d'actualité. Sujets d'actualité yi nag, l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko ak l'affaire Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang, da ci am solo bu baax, ndaxte rek ay procès yoo xam ne ñu bëri dañoo ragal.
Maintenant nag maa ngi dégg ay nit yoo xam ne nee nañu dañoo bëgg a dox ay tànk.
Foofu laa bëggoon ñu ñëw par rapport ak ce dialogue.
Oui. Mais dafa ci dégg yu garaaw.
Ah oui.
Am na ñoo xam ne, xam nga lan la ñuy wax? Noonu nañu yemale maanaam mbirum procès bi buñ ko def. Ah, buñ àttee Ousmane Sonko diggante Mame Mbaye, buñ àttee diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr.
Mais bu ñu xoolee aussi.
Xaaral màggale, xaaral màggale.
Allez-y, honorable.
Lañ teg.